Mu mel ni xasida yim ci bind sax bari na lool. Booy xool sax cofeel gi mu am ci moom sax da koy bindaale. Cofeelu weer wi da ngay gis da koy bindaale ci ni mu koy bindee. Ginnaaw bi nga xamee ne sama borom digal na ko mbooleem koo xam ne nii yaa ngi jaamu suñu borom, mu bokk ci ponk yi. Terewul ginnaaw bi mu bokkee ci ponk yi itam, mu mel ni digaloon na ko ñi ko jiitu. Bi mu ñëwee ci ñun ñi nga xam ne nii nag, sunu waa ji nga xam ne nii wax naa ko léegi ci bi ñuy tàmbali, sunu koor ñun gën naa jàppandi, gën naa yéwén, booleeg bi jamono yegg seegul fii mu yegg si. Jullit bi buñ xasee ba ne weer wi feeñ na, mu dal di xam ne tàggoo na ak lekk ak naan ak sëy ak yu ni mel ci charte yi ni ñu ko diglee ci bëccëg gi. Ana yan ponk lan lañ ci mën a jàngate, lan lañ ci mën a dunde, royee ko ci ki nga xam ne mooy suñu repère, mooy suñu référence, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul? Ñu tàmbalee ko waxtaan bi.
Jërëjëf Sëriñ Hamidun ci question bu am solo boobu. Ñu ngi ndokkeel sunu mbokku mbaax mi doon ñu jàngal xasida yi ak ci njàngin wu neex wi. Daanaka sax bu continuer woon di jàng rek bu émission bi jeex, soo boobaa danañu fees ak i leer.
Dëgg la.
Danañ ko mën a yóbbaale, loolu dana doy.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Laaj nga question bu am solo, sëriñ bi ak weeru koor, lañ ci mën a jàngatee, lañ ci mën a jël comme bind moom nga xam ne mooy suñu référence, lu suñu lépp. Wax ne ni ko Yàlla digalee woon xeet yi ko jiitu, noonu ñu ko digalee ñun xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci tàmbali rek dañuy wax ne sëriñ bi dafa bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Xam nag bëgg gi mu bëgg Yàlla, loolu moom moo tax dafa bëgg ndigal Yàlla yépp. Bëgg googu mu bëgg Yàlla moo feeñ ci moom ba ni mu bëggee alquran, nga xam ne moom mooy meloo Yàlla ci kaw suuf, mu bëggee ko noonu ndax dafa bëgg Yàlla. Da koy wax ci ay xasidam yu bari di wane ne maanaam man Yàlla mooy li ma gën a bëgg, gannaaw Yàlla yonent bi mooy li ma gën a bëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Li tax mu fonk alquran, fonk weeru koor, ndaxte alquranul karim ci weeru koor la wàcc, te moom mooy meloo Yàlla ci kaw suuf. Nga xam ne suñu ko lambee daj ko ne lii alquran jii nii sifatu min sifatillaahi la, meloo la meloo Yàlla yi, te ci weeru koor la wàcc. Te alquran jooju nga xam ne Yàlla dafa dogal lu mu laal loolu day gën, wàcc ci weeru koor, loolu moo tax weeru koor nekk weer yi gën, nekk weer wi gën. Wàcc ci Laylatul Qadr, Laylatul Qadr nekk guddi gi gën. Wàcc ci yonente bi, yonente bi nekk ki gën. Wàcc ci ñun xeetu yonente bi, ñun ñu nekk xeet wi gën. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, Yàlla mu wàcc alquran ci weeru koor, moo tax weeru koor gën weer yëpp, ndax alquran ji ci wàcc. Yàlla wàcc ko ci Laylatul Qadr, mu gën guddi yëpp, inna anzalnahu fi Laylatul Qadr. Yàlla wàcc ko ci xol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gën yonente yëpp, gën mbindeef yëpp, nazala bihi ruhul amin ala qalbik. Mu wàcc ko ci ñun xeetu yonente bi, ñu gën xeet yëpp, kuntum xayra umma uxrijat linnaas. Nag koor googu nga xam ne kon ci la Alxuraan wàcc, te sëñ bi dafa bëgg Yàlla, kon faw dafay bëgg weeru koor ak bëgg lépp loo xam ne nii koor da koy àndaale. Moo tax ni ñu ko xamee, koor masaana jublu si, daanaka du am jënn yitte lu dul ne gan gi bëgg a ñëw. Nag bu koor dee tàggoo, daanaka danaan gan gi nga xam ne mooy ñëwoon gana si ñu te léegi mu dem, te du ma dara ndax moom. Sëñ Mamoor dem bi ñu ñuy waxtaanal ca jumaa ja, indil nañu ci ay leeral yu bare bare yu am solo. Nga gis ñaari xasida yi nga xamee ne mën nañ ne tey mooy temu jotaay bi, yaa xayra dayfin yaa tal widaaraati, yaa xayra dayfin xasida tatagal la, maanaam bienvenue, yaa dal bushaaraati xasida tàggatoo la. Léegi nag bu ñu xoolee ci biir xasida yooyu, dañuy gis sëñ bi moom dafa bëgg koor ci jëmmi, ci jëmmam, maanaam par essence, inni uhibbuka hubba zaat, jëmmi koor ci boppam la bëgg. Sëriñ beet comme ni ñu ko xamee, moom saa su ne lu mu daan def bu weeru koor jotee da koy gën a yokk. Cheikh Mamadou Bachir dafay wax ne sëñ bi dawul denc dara, ku tabe woon la, waaye nag ci koor ci la daan gën a tabee. Man da koy day ñaan Yàlla ne man sama loxo na nga ko def ba mu xam jamono ju neex, jamono ju naqari. Waj'al yamini ka saxaabin fii saxaa maymunatan fii shiddatin wa fii raxaa.
Maanaam na nga ma defal sama ndeyjoor ba mu xam jamono ji neex, jamono ji naqari. Lu mën a xew rek man, bu jamono neexee naay joxe, bu jamono naqaree naay joxe. Waaye nag tabe googu noonu ci weeru koor la daan gën a tabe. Te loolu da koo royee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tabe woon lool. Waaye nag su koor mosaana ji ci li gën a tabeeti. Moo tax Seydina Ibnu Abbas radiyallahu anhuma dafa wax daan ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo koor mosaana jot moom mooy gën a tabe niir wuy taw. Xam nga niir buy taw daanaka day sotti rek, du xam ci kii jullit la, kii du jullit rek, kii ku baax la, kii ku bon la, moom ñëpp lay jox. Boo xoolee sëñ bi da ko loolu da koo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag moom ni mu doon dundalee koor ak ni mu ko doon dundee, xam naa loolu après sëñ Mamoor dana ci ñëw. Bokk na ci rek mooy ñu xam ne da ko daan dundal lu bari ci jàng alquranul karim.
Jàng alquran.
Jàng alquranul karim. Ndaxte alquranul karim moom mooy melo Yàlla ci kaw suuf, te mooy suñu repère ñun jullit ñi, mooy suñu téere. Léegi nag bëril di ko jàng lu baree bari, rawatina ci biir weeru koor, loolu bokk na ci jëf yi gën yi ñuy jëf ci weeru koor. Bokk na ci jëf yi ci gën. Moom da ko daan jàng di ko jàngalu tamit. Ni ko noonu di ko naafila naafila guddi, comme ni ñuy def Masalikul Jinaan, nañuy def ca suñ jumaa ji ca Pikine ak faneen ak faneen. Ci noonu la daan def. Kon loolu bokk na ci yim daan def ci weeru koor, waaye bokk na ci da ci daan bernde lu bëree bëri. Sëñ Bachir dafay wax ne sëriñ bi daanaka su koor mosaana jot, cin yi, taal ya mu tegu du fay mukk li feek demuñu ba xëdd jot, maanaam ba lekk xaraam. Li feek demuñu àgg foofu, dañuy berne fu ñu toll, maanaam di jox nit ñi lu ñu lekk ak lu ñu xewloo. Loolu dafa bokk ci li gën ci li jullit bi di def ci biir weeru koor, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko digle. Kon sëriñ bi ak ci biir weeru koor ak fonk gi mu ko fonk ak bëgg gi mu ko bëgg, li waral loolu mooy bëgg gi mu bëgg Yàlla ak bëgg gi mu bëgg alquranul karim, ba tax sax moom ci biir weeru koor woowu nag mu am ci ay may yu bëree bëri yoo xam ne nii seen single bi ngeen ubbee. Loolu lay firndeel: sama daqat awsata li fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayadan. Xam ne li mu daan ñaan ak di ko sàkku ci Yàlla ak di ko wut, loolu ci biir weeru koor ci la ko suñ Borom bi subhanahu wa taala defal. Kon nag weer la woo xam ne weeru promotion la. Bu ñëwee nag, li war jullit bi mooy mu fexe ba profité ci, fexe ba balaa weer way génn, Yàlla mën koo jéggali bakkaaram, ndax li gën a rëy ci li ab jullit mën am mooy njéggalul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dane ko: maa la defal ak fatxu ndax mu mën laa jéggal say bakkaar. Inna fatxana laka fatxan mubina li yaxfira laka Allah ma taqaddama min danbika ma taaqar. Te weer wi weeru njëggal la. Kon di baax na ci di julli bi di def mooy fexe ba góorgóorlu ci balaa promotion bay jeex man ci am njëggalul Yàlla. Xam nga léeg-léeg ay promotion day am, te du saa su ne lay am. Léegi bi ngeen ni génnee Promobile, Promobile léeg-léeg mu def ay promotion yoo xam ne promotion yooyu dafay nekk ci temps bu déterminé, xam ne ko ci jënd day am crédit bu baree bari, mën ko utiliser ci ay weer yooyu àgg. Léegi nag weeru koor noonu la mel, benn temps bu gàtt la boo xam ne rek boo ci profité wala daal di gaaw jàll. Kon fexe ba balaa jàll moom ci am njëggalul Yàlla, loolu lu am solo la. Loolu nag bokk ci li ñu koy may mooy ñu fexe bay góorgóorlu ci jàng lu bari alquranul karim, waaye fexe bay góorgóorlu tamit di def li ñu tuddee ak zikr, mooy tudd Yàlla. Ndaxte Yàlla boo xoolee ci alquranul karim, borom xam-xam dañuy wax ne yim digle yépp ne nañ ko def, amul benn bu mu ne nañ ko def lu bari ba mu des zikr. Maanaam waxul ne dee leen julli lu bari, waxul ne dee leen woor lu bari, waxul ne dee leen aj Makka lu bari, waaye daneen dee leen def zikr lu bari. Waaw, julli dañ koy dimbandikoo léeg-léeg, bëriwul, juróomi yoon la par jour, gën ngaa néew. Koor bëriwul, benn weer la ci at mi yëpp. Aj Màkk bëriwul, benn yoon la ci sa dund. Azaka bëriwul, benn yoon la ci at mi, bu fekkee ne condition ya daje ne. Mais tudd Yàlla, zikr, Yàlla nañ ne saa su ne nañ koy def. Nee na bokk na ci weeru koor bi li ñu war a gën a xëntewoo mooy di def zikr lu bare bari. Zikr nag bokk na ci yi nga xam ne bokk na ci gën a gaaw, rawatina ci murid bi, mooy ñu jàng xasida. Ndaxte xasaayid yi ay zikr la, ay tudd Yàlla la yoo xam ne yu sëñ bi segg la ba nga xamee ne tolloo na ak ñun, Mu jox ñu ko léegi, su ko defee ñu mën cee duy suñuy ruux, mën ñu def suñuy énergie. Xam naa loolu moo waral suñu Muntaxa bi mu gisee ne jamono ji léegi mondialisation bi mi ngi xeex jikko yi, surtout réseaux sociaux yi ñëw na di yàq lu baree bari, nga xam ne léegi nit ñi ruux yi léegi daanaka vide bi xaw naa bari. Mu ne kon xaaral indi al manban shafi, indi manban boo xam ne buñ fa dajee di jàng ak xasaayid yooyu, dañuy remplir suñuy ruux, bu ko defee mu gën a mën a am énergie, ñu gën a mën a jege Yàlla. Kon loolu bokk na ci lii gën a jul war gën a xantewoo ci biir weeru koor balaa koor gay jeex, ndaxte bu ko ciy def suñ borom mën na koo jéggali bàkkaaram te mën na koo jege, mën na koo jege loolu. Kon weeru koor ak noonu weer la wu am solo boo xam ne nii sëriñ bi saa yu masaan di jublu si da koy yàkkamti lool. Su masaan tamit di bëgg a dem dafay triste lool.
Dëgg la.
Ba tax lu ko li ko nit wax sax daan ko tëruma dara ak wér di bëgg a dem. Kon nag bu dikkee war na ci ñun ñu gën a góorgóorlu ci bu baax ba mën ci am li ñu tuddee njëggalul Yàlla. Ndaxte Yonent saa sallam moo ne koor moom ñetti xaaj la: njëlbéen gi yërmande la, digg bi njëggal la, mujj gi ak gore la ci sawara. Ne ku ci góorgóorlu Yàlla mën na la cay defal loolu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Souhaïbou, ubbi bi am na solo. Soxna Dia, sëñ Moussa, sëñ Abdoulaat, bu la ñoo jàll ci sëñ Mamor, ku am question ci sëñ Souhaïbou, maam Cheikh, ku ci am question ci njàlbéen gi ak koor geeg.